Sa gana ngoog.
Awa Italie, Awa Bordeaux, Awa Dione, honorable député. Xam na yéen nga wax moom ak frère am yi. Mais loolu lu normal la parce que moo leen ko lebal. Parce que aussi heure bu ñu amee combat, Damay gis ni day jugee fa mu nekk ñëw di jàpp ci combat bi.
dinaa ci wax.
Ba nga foog ni moom moo war a sëgg. Waaw, loolu te combat Ama ak Gris gis naa la ci. Kon li nga leen lebal la rek. Ñoom tamit ñu delloo la ko. Kon Awa Dione, ñu ngi lay bàyyi bu baax nga nuyoo, honorable député diaspora bokk ci Pastef.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu Omar Bun Khattab, di la ziar lu bare bari, di am mbégte ci toogaat fii ma toogoon. Nga xamante ni bi ma fii mujj, yéen a ma invité ma ñëw fii, comme ni nga ko waxee, di ma tooñ ne ma macha Allah, du ma ko dindi, du ma ko effacer, parce que suñ borom moom ay mbiram fu ne la koy jaarale. Waaw, wax dëgg Yàlla, fii laa ñëwoon toog, ngeen di ma ngeen di ñaan, di leen ziar lu bari. Sa njóogu ma di la nuyu, di ñaanal seen structure bi, Yàlla na ko Yàlla suuxat ci kàttanam ak yërmandeem, ba nga xamante ni lépp lu ngeen ci mébét di ngeen ko mën a yeggale, ndax askan wi soxna na leen, ndax gis nañu seen taxawaay bi àll bi nee tat kenn ñemewu fi, yéen a doon xuus jàll ci biir lëndëm gi. Wax dëgg Yàlla, te kenn gungewu leen, yaakaaru leen ci dara. Ñu teg ci suñu bët ñun waa diaspora bi, di am mbégte lool ci yéen ñëpp, di am mbégte ci sama bella donna yi, barkalla, macha Allah, vi ringrazio tantissimo.
Waaw, aw wax na dëgg, teel a wax yomb.
Waaw, mu ngoog. Sama frère yooyu nag, li nga ma ciy wax tam, nuyu jaar ci ñoom rek, que ne dama bég ci ñoom, ndax am na ñu ci wax bu baax bi, am na ñu ci wax le contraire, wante dañu ñëw comme frère député yëpp, comme sœuru député yëpp, ndax député yëpp seeni mbokk nga fa woon. Xëy na ñoom ñu nit ñi xam nañu rek moo tax mu yomb a gis. Waaye nag ñu doon ay ñoo xamante ni sama ay rakk lañu, ma doon seen mag, ma doon seen mag, contribuer lu bëree bëree bëri ci seen carrière, surtout carrière Gris Bordeaux bi muy takk ngemb, maa ko coaché. Ku nekk xam na ko. Tey boo ko laajoon Moustapha Guèye, dina la ni élément bu am importance laa woon ci wetam bi moo ma yóbbu it ma tukki. Ba may génn ci réew mi boobaak léegi mu ngi bëgg a mat 20 at. Te moo jàpp ci sama loxo ne ma kaay ñu tasaaroo, demal feneen, ma yem fii, dinaa gérer sama bopp. Te gaw ma ni woon mën na gérer boppam. Bi ma génnee it, am na ay faay yu bari yu am sama ginnaaw yoo xamante ni ñëpp nee nañ sama absence moo ko waral. Toujours muy delloo si baat boobu moom Gris, di wax ni bu Awa nekkoon ci sama wet ba nëga ni romb naa fii, ndax dama ko téyaloon ay nitam, suuxatal ko ay àndandoowam, téyal ko ginnaawam, ndax am na ñoo xamante ni ñu bëri mënuluñu loolu seen bopp, dafa am ku leen ko war a defal. Ma taxawoon ci côté am nag, ci côté boobu. Waaye lépp lu ma ko lebal rek, may sa wàlli fay na ma ko nag, wax dëgg Yàlla, ci teraanga ak ci lépp. Waaw, amiin yaa rabbi. Da ngay jooy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jooy yow tam.
C'est noonu la, c'est émouvant. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ña gërëm. Awa, balaa ñuy dugg Assemblée nationale ak plénière bi ngeen jógee, ñu wax ci benn situation, mooy situation bu sénégalaise bi, suñ compatriote bi nekk en Italie. Nga fàttali ma turam. Man maa ngi dégg coow li, déggoon naa ko Amadou Ba wax ci, mais soriwu ci. Ñenn aussi ñu ngi ciy wax, soriwuñ ci. Lan moo xew ci sénégalaise boobu, ak moom mooy kan, ak lan moo ko jotale ak justice su Italie ba tey jii mu nekk ci diggante yéeg ak wàcc?
Waa, di sant Yàlla rek ci côté boobu, di ñëwaat ci kaddu yi nga xamante ni moom nga may laaj, muy suñu compatriote la, muy Sophie Diatta Ndiaye, nekk vice coordinatrice bu Pastef Italie, nekk responsable communication de Pastef Milan. Ñu àndoon rek ca xeex ba, ku nekk xam na nu mu demee woon. Italie doon ci locomotive, ànd ci ak Sénégal. Wax dëgg Yàlla, ñu amoon lenn donc moo doon suñu gàllaaj, doon suñu arme, muy le droit de manifester ci réew moo xamante ni moomuloo ko, réewum jàmbur la. Waaye nag ñu nekk ci réew moo xamante ni tam réewum droit la, le droit de manifester amoo foo koy defee aussi tam ci suñu consulat bi nga xamante ni mooy suñu këru kaaraange ki nga xamante ni boo fa xasee ba dugg, rëcc nga ci lépp. Ndax damay arrière tuuti rek cassette bi, amoon nañu benn consul boo xamante ni le consul Kouyaté, mësoon na benn ay policier dugg ci biir consulat bi, dàq sénégalais ba mu dugg ci biir, ñu di ko dóor ci biir consulat bi. Kouyaté dafa woo seen supérieur, Mu ñëw fekk si ko ci biir, mu ñëw mu yónnee ci saasi ci consulat bi. Jour boobu policiers yooyu daanaka dañ leen, seen supérieur dafa taxaw laaj Kouyaté ndax da ngay porter plainte te jéggalu tam teg ci. Waaye boobu loolu bi mu amee, Kouyaté dafa rafetal ne ko man baal naa leen, comme xam ngeen ni jaaduwul rek, baal naa leen. Ñu nit comme dañu néewoon doole ci période boobu. Sophie, ku nekk xam ne ni jigéen ju yorul arme, yorul dara, bu la nee dama laa agressé, lu mat 10 policiers yu taxaw ci buntu consulat bi sécuriser ko. Bu la nee dama laa agressé, yow mi nekk Sénégal sax xam nga ne mënta nekk ki yorul arme, yorul dara. Ñu dóor ko ba déboîté ngaamam bi, noppam bi da daan génnee dëtt. Jour boobu ambulance moo ko jël si ci buntu bi. Man j'étais avec elle ci hôpital ba ba 2 heures du matin. Bi mu génnee, ses papiers yëpp mu ngi ak moom, les caméras de surveillance yi nekk ci kii bi mu ngi fi, mais yu ci bëri mënuñu cee jot booba ndax nekkuñu au pouvoir. Bi ñu ñëwee nag, ñun def suñu lël à Milan, waxtaan ak moom ne ko comme ñun xeex bi daf ñoo ñor lool, nañu ko jëndee yow li nga waroon a am, ndax booba buñ ko toppoon mën nañ ci am dara, mën nañ ci am dëgg, am ci tam ndàmpaayam moom. Waaye ñu ne ko est-ce que doo bàyyi, ndax bés bu coow li jógee état bi ngay porter plainte, parce que boo porter plainte sécurité bi, daanaka état bi nga porter plainte. Ñu ne ko nag wax dëgg Yàlla, ndax mën ngaa lege ñu dem avanti ci suñu xeex, ndax bu loolu jibee rek, bu ñu teree droit de manifester rek, maanaam xeex bi dañ ciy yëlëb suñuy loxo, ndax ñun loolu rek lañ amoon, ndax mënutuñu woon ñëw Sénégal. Kon li ñu man mooy wane suñu bopp ci loolu, fatt leen ba du ñu am fu ñu respirer, te loolu bu ñu ko xañee. Sophie, wax dëgg Yàlla, ñu remercier ko ci côté boobu, ndax kon tey lu ko dal ñun nit ci lañ bokk, ndax daf ñu daal di nangul. Bi mu ñu nangulee nag, ñu daal di ci am mbégte, continuer waat suñu xeex, ne nañ bàyyi mu jàll, ñu bañ cee nekk di yéeg a ko wàcc, ndax yaakaar naa defar bu defar moo gën sax yéeg a ko wàcc booy am ndam. Defar mu jàll moo gën yéeg a ko wàcc booy am ndam.
Arrangement.
Waaw, arrangement.
Moo gën procès bu baax.
Waaw, procès bu baax moo foofu lañ ko tegoon rek. Moo taxoon, waaye du ñu ay seer ay naan tele, ñu xam nañu li xew ci dëkk bi, xam nañ li ñu war a def, waaye xeex bee ñu ko jaraloon. Kon nag tey jii foo loolu noonu la problème ba demee.
Léegi fi dossier bi toll nii, xaaroon ngeen ko?
Déedéet. Bi ñu toogee quelque temps nag lañ gis ne ñoom comme gisuñu ñu porter plainte te àdduna wóorul, ñoom ñu daal di porter plainte. Seen plainte nag ñu chargé ko Sophie def ko def lii, Sophie def ko def laa. Ah, foofu lañ ci toll. Bii yoon reporté nañ ko, c'est la deuxième fois, ba le 9 moo war a nekk procès bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sollicité nañu gouvernement
Mais lan lañ koy reproché sa dëgg-dëgg?
Waaw, nee nañ da leen, xam nga rek, dossier bu ñu jugé gul doo ci, da leen offensé, da leen songu, nangam nangam. Mais loolu du lay, du lay, du lay vraiment, yaakaar naa
ni bu dee wax, bu dee ci wàllu yoon, ñoom ñoo ko fekk këram.
Waaw, ñoo ko fekk këram, ñoo ko fekk këram. Moom bu bëggoon a dugg ci consulat bi sax, dañ ko war a bàyyi mu dugg. Ndax consulat bi ñun am nañ fi droit dugg. Ñun daan nañu dem siège consulat bi, arrêté liggéey bi, ndax loolu rek lañ am comme xeex. Dañ consulat ñun waruñu koy, ñun duñu yàq consulat. Consulat.
Mais régime bu njëkk ba, ban rôle lañ ci joué? Parce que ci li ma dégg, daf mel ne ñoom ñoo ko gën a enfoncé.
Waaw, man day maa ko jàpp ba ca ban ba nag, man loolu laa jàpp que ne tey jii fu mu toll, parce que wax naa la léegi consul bi fi jóge woon, Kouyaté moomu. Rôle bi mu joué woon bés boobu mu gisee lu ñaaw loolu ñu doon def sénégalais bi. Kon tey yow boo yëgee ni le sénégalais lii charge yi ñu koy teg, war ngaa am loo ci mën a contribuer, war ngaa jóg dem jéggalul ko yow le consul. L'ambassadeur est là, yow ambassadeur bi mooy sa kilifa, nga mettre au courant ambassadeur bi, parce que l'ambassadeur nee na moom yëgu ko woon, loolu la ma wax. Ma ne ko boo ko yëgul nag, kon y a problème, parce que yow mënoo nekk chef am, lu toll nii am ci diggu Italie nga ne yëguloo ko woon. Du ñun ñoo ko war a yëgal, le consul moo ko war a yëgal, te consul yëgoon na ko.
Kon dañ ko seetaan.
Waaw, seetaan la.
Mais est-ce que mi ngi woon ci situation régulière?
Kan, Sophie Diatta?
Waaw.
Waaw, mu ngi ci situation.
Am na ay këyit ak ku ko.
Waaw, am na këyit, am na këyit, yàgg na fa, am na ñetti doom. Fi mu nekk nii, lu tax ñu yokk renvoyé procès bi, doomam dafa feebar, Actuellement mii mu ngi ak doomam à l'hôpital. Loolu moo taxoon ñu renvoyé ko ba le 9.
Mais ci côté défense ñu ngi koy jàppale bu baax.
Waaw, côté défense, les Sénégalais jóg nañu. Xam nga ku nekk xam na ni Les Sénégalais de l'extérieur dañoo solidaire, jóg nañu.
Ay avocats.
Les avocats tim, ñun ba mu amee, man ñun on a pris toutes nos décisions, xaaruñu sax l'État, dañu jógoon jël suñuy wut suñuy avocat di xaar.
Mais état bi lan la ci def?
Waa état bi nag, wax dëgg Yàlla.
Man, c'est-à-dire que comme léegi mi ngi nekk si gisoon fi ku fi jote woon ak Macky Sall. Justice marocaine dugg ci. Mais danoo gis kii nu mu tudd, ministre affaires étrangères ñëw dugg ci. Après mbir mi mujj a sedd. Mais ci côté diplomatie, est-ce que nguur gu bees gi am na luñ ciy doxal pour que affaire yi mën a oyof ci moom ba mu mën a nekk ci li mu nekk?
Waaw, moo
Parce que buñ ko daanee, mun na dem ba est-ce que du risque exclusion sax pour que ñu mën ko delloo? C'est y a tellement de trucs yoo xam ne.
Waaw, yaakaar naa ni nag le ministre des Affaires étrangères, ñun interpellé nañu ko te am na certitude que mu ngi ciy dox ay jéego, ndax wax dëgg Yàlla xam na taxawaayu Sénégalais yi que ne lenn defuñu ko ngir suñu coobaree bopp. Ñun kenn duñu dégg ci dara, tarabaxaar rek, liggéey rek la ñuy dégg. Boo ñu déggee ci loolu rek, réew mi soxla rek ñu jóg. Waaye ñun wax dëgg Yàlla, bu ñu yemoon ca la nga xamante ni moom la ñu nekkee woon, di xëy di liggéey, di wàcc, di dugg suñuy kër, kon dara duñu gaar. Kon ñoom loolu buñ ko xamee rek, yaakaar naa ne à 100% ñu ngi ci. Loolu moom, waaw, loolu moom bir na ma.
Waaw, ñu ñaan Yàlla génne ko
Waaw, ñuy ñaan Yàlla ci kàttanam ak yërmandeem rek.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla seddalal mbir mi.
Amiin. Mais est-ce que jàpp leen ni le fait que defu leen benn action, liñ naan kii te ñoom gis nañ ni yëf yi soppeeku na, balaa ngeen a attaqué ñoom ñu attaqué, est-ce que yaakaaroon ni loolu moom mooy li nga xamante ni bii mooy mbir yi? Parce que comme que lu fi nekkoon la te jàppoon nañ ni yéen da ngeen ne nañu xaar pour lii jàll, est-ce que comprendre stratégie bi, yaakaar ni léegi yëf yi jeex na ñu attaqué?
Non, booba lañ attaqué woon.
Boobu lañ attaqué woon.
Booba lañ attaqué woon. Parce que booba xam nga Attaqué yomb na parce que doo am ku la défendre.
Dañu gisul plainte ñu kii.
Attaqué booba day yomb ndax doo am ku la défendre. Amuñu fu ñu yuuxu jëm. Moo tax bu ma l'ambassadeur ni ma yëguma ko woon, dama ko koy nangul. Dama ko koy nangul ndax suñu autorité la. Autorité diplomatique la. War nañoo mën a dox lu bari ci Sénégalais yi loo xamante ne wax dëgg Yàlla, waaw, waru fa yegg daal.
Doxoon.
Waaw, daf ma ni bu ma ko yëgoon du yegg fii.
Xam ne yu mel noonu xew na France, xew États-Unis, xew feneen, Canada, mais après fàtte nañ ko, jàll ci leneen.
Kii nañ ko quoi.
Mu ngoog. Mu ngoog, loolu la daal. Li comme li saa wax.
Voilà. Léegi ginnaaw Yàlla dogal na jàll ngeen, yéen ñi nga xamante ne bi yéenay waa Pastef, député kii yëpp raatale ngeen ko, daanaka dóor ngeen gars yi dóor yoo xamante ne bii moom kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis. Waaye jàmbati waa bitim réew yi aussi tamit bari na ci li nga xamante ni bii bëgg nañ ko. À chaque fois da nga leen di gis ñuy expliquer, di wax naan am na loo xam ne ñu ngi ciy xaar gouvernement beeg yooyu. Ñoom nag rawatina sax oto yi la ñu ëpp ñu ñuy coow. Chaque jour nga gis vidéo yoo xam ne dañuy ñëw naan président, oto bii nangam lay jar fii te mënta dugg Sénégal, dimbali leen ñu ci kii ak yooyu. Njàmbat yooyu nga xamante ni bii sunu mbokku Modou yi ñu ngi koy jàmbat, est-ce que tenir ngeen ci compte pour fas yéene cee waxtaan pour gars yi xool saafara yenn yi?
Incha Allahu rabbi, saa loolu moom comme ni ma ko tàmm di waxee rek, ñun diaspora bi rek a ñu ñor. Te le retour des Sénégalais dafa am ñu ay Sénégalais yoo xamante ni dañu nekk bitim réew te daanaka pare nañu pour retourner ci seen fief.
Pare nañ.
Te ça fait des années les Sénégalais dañuy préparer wu li lay tàggu ni ñibbi naa définitivement. Du jeex du xaaj, waaye buñ ñëwee rek, at 2 at rek dañuy bombarder seen lépp ba teg conteneur, buub seen lépp, bàyyi seen liggéey, def seen lépp, am yaakaar ci xaalis bi ñu yor que ni war na mën a def dara fii. Buñ ñëwee, balaa ñuy toog un an, 2 ans, nga gis mu jeex. Ñu dellu si waat. Ñàkk yaakaar ci sam réew rek la. Ñàkk yaakaar ci sam réew, su ma koy wax sama xol bi day jeex tàkk. Ñàkk yaakaar ci réew mi. Te yaakaar naa ne nag ku ñàkkoon yaakaar ci réew mi, war ngaa am yaakaar fi mu nekk nii, ndax li ñu nekkoon di ko xeex ba jot ci, Yàlla dinañu ci suturaal ci kàttanam ak yërmandeem, ba ñii nga xamante ni ñoo jiite réew mi, ñun ñii nga xamante ni Damay wax ni duñu député boo xamante ni député Pastef la, duma ko wax. Dama naan député projet bi lañ, ndax projet bi la ñu toppoon. Mu jaral ñu lu ne, ndax projet bi projet Sénégal la. Kon député Sénégal lañu. Nekk député bitim réew, bitim réew mooy Sénégal, ndax sénégalais yi rek dong la ñuy saytu seeni métit ak seeni coono. Kon yaakaar naa ni naqaru sénégalais yooyu ngay jàmbat ak seen coono yooyu ñu ñuy jàmbat, ñun ak ñoom ñoo fa bokk nekk. Te lépp mu ngi ci suñuy tiroir, te dañ koy yeggee les ministres. Fi mu nekk nii ñu ngi ci lël. Les commissions, ministres yaa ngi commencé jàll. Amul koo xamante ni di nga jàll rek te waxuñu la ci li nga xamante ni moom ngay yëngu, li ñu la war a wax. Waaw, te duñu am xàjj ak seen. Te bu ñu leen joxee li nga xamante ni moom la ñuy laaj, dañuy continuer toppaat leen ci li nga xam ne ba li fi amoon bañ fay répété waat.
Boo jàkkaarloo ak ministre bi yor wàllu bitim réew, loo koy wax?
Ministre
Seen jàmbat, comme li la Sall laaj nga, tey député nga. Mais bi nga fi njëkk a ñëw, ab sénégalais la, membre de passé, mais tey député nga. Ñoom ñu yabal la pour que nga wax seen i jàmbat, loo koy wax? Parce que man dafa ci am croc ku ma dalaloon focus fii, nee na ñoom li problème yi gën a am mooy problème këyit.
Waaw.
Waaw, maanaam fii administrativement mbir yi dafa yéex, jot ci këyit dafa jafe.
Maanaam da ngay war a dem déposer ji passeport. Sa séjour bi nga xamante ni moom moo lay may prérogative pour nga toog ci dëkk bi, soo amul passeport doo ko am, te passeport boo amul carte d'identité doo ko am. Waa léegi su nekkee ni te këyit gi am na fu muy toll foo xamante ni da nga koy ñàkk, boo ko waree renouveler dafa am ci temps déterminé bu ñu la may pour nga renouveler ko. Kon xanaa ñooñu war nañ leen di segg, di seet kii ban urgence la am pour defar kayit gi. Loolu yaakaar naa ni lu war a am la, mais dañuy am ay jafe-jafe pour kayit googu yomb leen. Côté carte d'identité sax moo tane, côté carte d'identité bi tane na, parce que bu nekkee ni les extraits de naissance, yenn saa yi da ngay ñëw fii di wut sa extrait, ñu ne la newatoo ci mairie bi.
Loolu moom bari na.
Nekkatoo fi, parce que tukki nga, yàgg nga rek, gëj ngaa wut extrait, yow bokkatoo.
Bokkatoo.
Sa bos jox nañ ko keneen. Loolu moom waaw.
Am na fi.
Sa bos, maanaam li suñu xarit bi Tahirou di wax, am na loo xamante ni man dama koy souligner que ni lu am la. Yenn saa yi da ngay ñëw di wut sa extrait, ñu ni la amoo extrait. Waa léegi ki amul extrait nu muy ameeti carte d'identité?
Kooku yàqu na.
Ki amul carte d'identité dootul amati passeport. Am loo xamante ni te yaa war a couvrir, fexe ba jóg ci loolu. Loolu yëpp problème bi mooy numérisation bi nga xamante ni moom la ñu war a def. Numérique bi moo manqué woon. Te yaakaar naa ni le ministre bi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah dina ci def ay jéego yu baree bare.
Léegi aw xam nga man mës naa dégg kii premier ministre Ousmane Sonko wax ci wàllu oto yi sunu mbokk Modou yi di wax. Xam nga Corée barki Dembo Njaay la ñu commencé, ñu ngi defar seeni oto, te fi ñu doon Sénégalais yu bari Corée la ñuy jëlee ji oto. Est-ce que tamit Modou yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu kii, est-ce que yéen mënuñ leen a wax pour ngeen jéem a xalaat nu ngeen mën a def pour taxawal ci dëkk bi ay kii yoo xamante ne bi dinañ fi mën a am comme ni nga xam ne noonu la coréens yi di def fi mu toll nii, au lieu que ngay jëli ji ay oto mu yomb, mais ñu koy fabriquer fii mu yomb? Est-ce que yooyu tamit du ngeen leen ci jéem a sensibiliser? Parce que gis naa ni gars yi yàkkamti nañ lool, te am na loo xamante ni bi moo gën que ni nga jëm jëli ji ab oto di indi oto, mbir yi nekk fii mooy li nga xamante ni mooy li gën façon yooyu.
Waaw, saa loolu moom soo ma ci waxee dinaa ci sawar, ndax bi may mujj a toog fii.
Waaw, ci yooyu nga nekkoon.
Wax naa la ne la la diaspora néew ñu yàcc ne yasar.
Très bien.
Xam nga ni ki ma la wax sànq ne la li ñibbi woon kenn xamul nu mu toll ci année yu mujj yi. Waaye li découragé ci Sénégal, ci Italie, ne xaaral ma jënd kër toog, kenn xamul nu mu toll. Boole ma ci, dégg nga, xaaral ma jënd fii kër toog.
Toog.
Kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll. Kon kooku nga xamante ne da doon déplacé, dajale déemam ak daqaaram yëpp ni maa nga dellu samam réew. Ndax loo bari le bari le bari le lekk see ko fii moom moo ñu gënal. Dégg nga. À l'étranger neex na léegi, ndax daayira yaa nga fa, association yaa nga fa, chaque week-end daanaka da ngay dund Sénégal. Wante nag la famille te manque, tes amis te manquent. Waaw, loolu kon sénégalais yooyu ma lay wax noonu.
Réunir boobu nga xamante ni dañoo war a dajaloo pour samp si dara. Ñoo ngi ci.
Macha Allah.
Ñoo ngi ci ay assises yoo xamante ni tijji nañ ko. Bëgg ci ànd ak sénégalais yépp yi nga xamante ni ñoo fa nekk. Amuñu ci xaaj ji, amuñu ci seen. Amuñu ci ku bokk fii, amuñu ci ku bokk fee. Les sénégalais. Ndax ñun ñëpp fii lañ jëm si waat.
Waaw.
Ku nekk dugal ci sa dërëm, ñu def ko lël, kenn ku nekk xool nan la ñu war a taxawoo gouvernement bi. Ñu ngi ci, sori nañ ci.
Ah, c'est bien.
Dinañ ci woo association yëpp. Ci woo daayira yi, dinañ ci woo ñëpp ñi nga xamante ni war nañ cee bokk. Ñoo ngi ci élection législative yi moo taxoon biñ ko démarré ñu arrêté ko. Pour bu ñu paree rek daal di koy entamé waat.
Ok.
Bari na mais day tasaaroo. Am ñu proposé banque des immigrés. Yow xalaat boobu ànd nga ci?
Projet boobu suñu
Parce que nee nañ presque li ndimbali Sénégal di jot, li immigré yi di indi moo ko ëpp. Mais alal jooju kon ay 1500 milliards yoo xam ne day dugg ci réew mi at mu ne, jóge ci loxo immigré yi, mais xaalis bi du feeñ daal, doo gis impact bi. Am ñu ne il faut ñu créer banque boo xam xaalis bi dafay daje pour mën a jariñ réew mi, waaw.
Waaw, loolu dinaa ci sawar a tontu. Xam nga lu tax? Xanaa kon d'accord nga ni boo demee ba jël sa benn société jaaxle ci di ko jaay, est-ce que kon d'accord nga ni da ngaa war a seet say doomi réew?
Waaw.
Ne leen ndax mën ngeen ko laajte ba mu të.
Waaw, proposition.
Laajte ba mu të.
Ngay wax nii.
Diaspora bi yaatu na de.
Waaw.
Xam nga liggéey nu mu toll la nekk Italie rek, boo xamoon nu mu toll nga ni leen société sàngamkat fi mu nekk nii, xam nañ ni buñ ko jaayulee, buñ ko privatiser wulee, au moins jaay moitié bi moom, xam naa ne boo moytu ci loxob keneen lay mujj, waaye kenn boole wuñ ci dara.
Mais est-ce que nekkul, est-ce que organisé wu ngeen pour xam na état aussi mënul jël personnellement ay nit di leen kii, mais bu doon da ngeen organisé
Non, ñii am nañ base fi mu toll nii. Base kii.
Xam nga bu nekkee ni de ab dëkk dañ la ci tuddal tas d'association, association yëpp la ñu xam, les daayira xam nañ leen, ñëpp di am ay kees. Ñun boo gisee suñu natt yi nga xamante ni dañ koy organiser, ngay gis ko yor natt lu mat 15 at. Natt boobu mën naa nekk nattu banque boobu ngay wax.
Amee nee nañu xaalis bi ngeen ni association bi, xaalis bi muy dajale noonu, da ngeen ko def uniquement pour ñi feebar wala ñi génn àdduna ñu war leen rapatrier, genre social ngeen ko def moo tax.
Non, du social kese, du social kese. Xaalis boobu yenn saa yi nga gis ñu def ko petit banque ci suñu biir.
Di ko leblente kii ak yooyu.
Pour bu nit ñee ñëw.
Di ko leblente, ñuy fay. Organiser wu nañu. Dañoo amul ku ñu organiser. Dañoo amul fu ñu dóor suñu bopp.
Da ngeen a bëgg mu gën a yaatu. Ngeen ku leen ko organiser mu gën a yaatu.
Waaw.
Gën a loolu.
Ku ñu organiser mooy lan? Italie gee ma nekk. Waxoon naa la ko, nee naa la. Li ko tax a avancé du daara lu du ay immigré ci lañ bokk.
Ay immigré Ay.
Ci lañ bokk de. Amul pétrole. Pétrole bii ñuy yuuxu.
Waaw.
Amu ko, amul gaz, amul zircon, amul dara. Xam nga lu mu am? Gouvernement bu déterminé. Jël ay doomi réewam ya du ya génnoon. Ñoo fi njëkk a immigré ñoom. Boo demee ca dëkk ba, xam nga lu koy doxal? Li ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Mu jeex tàkk.
Li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ñaareel bi, xam nga lu koy doxal? Xàmmeewuñu saa moo occupé fii. Xàmmeewuñu aw civil bi ñu taseel. Xam nga man kenn xamuma. Xàmmeewuñ ci kenn. Xam nga lu ñu xam? Loi, loi, loi.
Waaw waay, mu jeex.
Bu ñu la alamaanee léegi, boo doon dawal léegi oto bu amul permis de conduire, dañ lay dab. Yow amoo permis yow. Oto bi da nga koy wàcc. Yow dootoo ci yéegaat. Ñu woo carotres pour mu jël ko. Carotres bi fi muy déplacé kilomètres yi, soo xamee nu mu toll, yaa koy fay.
Yaay fay.
Yow bu nit arrêté.
Sénégal jikko yi tubaab yi am ci yar ak loolu.
Bàyyi ko mu yeggale.
Malheureusement loi bu jiitoo yar am de. Boo ko xajjul ak seen. Dégg nga? Carotres bi yaa ko, oto bi lañ ciy yéegal. Pareeguñ de.
Ñu ànd ak yow.
Ñu ànd ak yow. Escorté la nag, mel ni koo xamante ni maanaam da ngaa sàcc. Ci seen oto ngay dugg. Ñu yóbbu oto bi ne la ndax am nga yow foo ko teg. Bu nekkee ni xam nga garage du ñëpp ko am. Doo ko teg ci mbedd mi de ndax amul assurance. Yow permis nga amul. Assurance bi rek laa la wax.
Amul assurance oto bi, bu amulee assurance laa lay wax sax. Ñu daal di koy yëkkati, yóbbul la ko. Ñoom fi ñu koy yóbbu di ko fa teg.
Waaw.
Chaque jour daanaka bu ma lay wax dama la naan 1000 wala 3500 par jour.
Ngay fay.
Multu mooy amende bi ñu lay jox dina ma 100 000. Gis nga boo ko fay gaawulee fay, day ànd ak stationnement oto boobu par jour. Xam nga bu dee oto bu la ñor moom, oto jarul 100 000.
Déedéet.
Di nga wëri 100 000 ñëw fay ko. Lañ lay bindal nag dina la topp, du tere nga dem justice de.
Ok.
Da lay topp. Kon am réew boo ko tegee ci ay charte.
Waaw.
Yow da ngay liggéey, da ngaa ubbi salon de coiffure. Salon de coiffure bi kenn du la bàyyi yow ngay encaisser di def ci say poche kese te amaloo réew mi benn njariñ.
Impôt.
Déedéet. Saa yu nekk ma ñëw nga maquillé ma, fayeeku ma 10 000.
Waaw.
Boo may defaral sama bopp bi fayeeku ma 20 000. Te yow ban njëriñ loo may apporter yow après? Looy apporter réew mi?
Lenn.
Waaw, keesu réew moom nu muy def ba du vide?
Dëgg la de.
Ah.
Waaw.
Jaaykat bi nekk teg taabalam ju toll ni bul ma ko waxati. Mën naa jaay 4000 par bés wala juróom benn. Waaw.
Mais awa, ñooñu ñu ngi leen di dagg juuti de.
Juuti juuti ñaata? Mairie ba def ko nu ko neex. Suul ko, sulli ko. Mais dina changer, loolu ma lay wax yëpp dina changer. Loolu yëpp am nañ ci ay.
Mais loolu duñ ko mën a am fii de.
Xamoo Tey ñi yor réew mi Ñi yor réew mi bees, ñoom développement endogène lañ wax, maanaam réew mi koom-koom bi dañ daan dem rek di jëlee ci bitim réew, ñu ne il faut que léegi ñu koy jëlee ci réew mi di ko delluwaat ci réew mi.
Eh, toogal yow. Le projet de Pastef.
Mais est-ce que loolu tey jii ak ñun situation économique bi ñu yor, est-ce que loolu mun na possible?
Li ma la wax léegi ci la bokk. Li koy possible la.
Mais ku sa mbootu jotul koy doo booti gamb.
Doo booti gamb, di nga boot gamb, ndax gis nga boo organiser secteur bi ba nga xamante ni tey suñu pétrole bi ak suñu gaz bi bés bu meññoon, waaye yow mi contribué wul dara ci dëkk bi, ngay liggéey te amaloo réew mi njariñ, yow waroo cee bokk. Ñëpp la ñu war a, dañu war a identifier nit ñi, xam ki yee kii.
Waaw.
Yow war nga boo ma nee nu mu noo tudd, ma ne la jox ma sa numéro carte d'identité, su ma ko tàppee xam fi nga dëkk, xam ndax ñaata weer a ngi nii génnoo réew mi, xam lépp.
Loolu moom pour sécurité la.
Waaw, waaye suñu données personnelles yëpp nekkul sax suñu loxo, waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ci projet Pastef bi ci la bokk.
Ñun lépp ci la bokk, incha
Macha Allah.
Mais awa, nit ñi da ngay dégg ay nit naan réew mi dafa naqadi.
Waaw.
Waaw, yow pour yow lu waral réew mi naqadi ak nan lay def ba génn ci naqadi googu?
Xamoo lu waral réew mi naqari? Soo ma nee naa la votel budget 100 milliards, nga ñëw Assemblée nationale, maa la ko war a votel man député bi pour nga liggéey, ma votel la ko. 20 milliards yi sax doo ko def fag ma wax, da ngay lekk 80 ya te du mujj fenn. Ah, yow tam te nga gis ku lekk 500 milliards. Yaa may dégg? Nga jël la nga xamante ni moom nga ma laajoon ni moom nga bëgg a liggéey ci année bi, genn wàll gi sax doo ko liggéey. Waa léegi ñaata ministre ñooy am Sénégal? Du xam nga ñaata ministre ñooy am Sénégal? Ñoo fi doon am 39 lañ fi fekkoon, ñun ñu wàññi ko def 20, def 25. Waa léegi xanaa ñu ngi leen di yaxanalal benn.
Dëgg la.
Yan leen liggéey boo xamante ne xam naa ne xam nga ni ministre Ousmane Sonko moom.
Mais Bu nombre bi wàññeekoo, kii yi tamit wàññeeku ñu.
Coono. Lan wàññeeku?
Comme par exemple bu ñu jëlee sport Boole kaag beneen ministère def ko benn nit.
Député bu banque bi.
Loolu tamit benn la rek.
Benn la, du doon benn. Xam nga lu tax man la du doon benn?
Du tee fu nekk da nga woote bi.
Ministère gang bi topp ci ginnaawam rek dafa bari. Soo wàññee train de vie boobu tuuti, wàññi ministère bi, jël yow xam nga li ngay wax moom la ñu wàññi lu mu doon. Li mu war a liggéey moom la ñu jël booleel ko ko.
Mu doon benn liggéey.
Waaw, xëy na bu nekkoon ni par exemple dama lay wax ci dama la naan par exemple bu doon 100 personnes la ko war a àndal, bu jëlee 60 mu baax, yu dynamique, yu ko déggal, day baax. Ministère boobu ñu voteel la budget, budget bi ñu la voteel nga def ko fi nga xamante ni fa nga wax ni fa nga koy def, parce que buñ lay jox budget bi ñu soxla ci ay charte yu leer lañ koy teg. Lii dama koy dugal carax laa koy jënde, Lii tali balaa cay defar, lii école balaa cay redressé, dinaa la dollil 100 école, kenn dinaa la dollil ñaari classe, te classe yooyu doo ci gis benn.
Wallaay.
Kon man de damay sant Yàlla di julli ci yonentu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ma boolee ci ñi nga xamante ni dañuy saytu alalu réew mi, ba ma boolee ndax ab député nag da ngay toll nee rek, waaye doo woon xam lu mu doon.
Dëgg la.
Waaye boo duggee ba ci biir di nga xam ne nit ku am importance la. Ndax bu ñu nee waaw Kay, ba ñu doon morso fa beere.
Ñi fi nekkoon na ko caaxaane rek. Oui.
Ndax bu ñu nee Le deuxième personnalité de l'État, assemblée lay génne.
Billaay, wax na dëgg. Wallaay.
Deuxième personnalité de l'État boobu, ku ko jox du ñu mu àndal.
Waaw.
Kon mën naa am personnalité te ñooñ du ñu am personnalité.
Déedéet.
Ah.
Yéen kay bu yeboo nga xam yéenay troisième personnalité de l'État, yéen député yëpp.
Nañ ànd ak deuxième bi rek gunge ko.
Mais am
Am ngeen problème, Awa.
Gars yi neen laaj ngeen présidence ñu jox leen, laaj ngeen assemblée ñu jox leen, neen 2025 bi moom lay day jeex.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi, 2025 bii, wallahi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñun ñi nga xamante ne dañoo laaj am réew ñu jox leen ko, dafa am ay critères yu ñu xam ci ñoom. Bassirou mi jiite, le président moo ko, le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye, biir na ma ni réew mi moo ko gënal boppam fi mu nekk nii.
Waaw.
Le président Ousmane moom it, bu ma ko nee président nag, suñu président, président Pastef laa ko waxee. Moom it am na lu ngeen xam ci moom, que ne réew mee ko gënal lu mu mën a am. Li ñu ko dénk mu am ci réussite, jaral na ko bakkenam bii, ndax projet bi da ko jaraloon bakkenam bii.
C'est vrai.
Kon ki projet bi jaral bakken ba nga xam ni li nga may laaj ne jox nañ ko président, jox ko Assemblée nationale, moom mu nekk ca wetu Bassirou di ko lijjantil li nga xamante ni moom la ko war a lijjantil réew mi.
assemblée.
Gouvernement bi.
Kon yaakaar naa ni suñu boroom moomu nga xamante ni moo defaroon waa jooju, wàcceel ñu ko ci suñu kanam, ñu defar projet bi teg ci loxoom, mu defar waa ji nag, daa defar waa ji doog koo wàcce. Waa ji da koo sàmm ba heure bi ko Sénégalais yi soxlaa mu wàcce ko. Da koo dencoon fu yàq yeggul, ndax doomu aadama mën naa mel nu ne, waaye it mën naa am gaaf. Boo ma wëroon sama carrière, mën nga ci gis loo xamante ni di nga ko teg fii mu ni fàng ni dajj. Waaye Yàlla mooy defar doomu aadama. Moo defar Ousmane, ku ko bëgg moo am, ku ko bañ moo am. Mu defar ko ba mu jekk, ñëw tegal ñu ko, ñu tëgg projet teg ci loxoom. Ndax projet bi am na solo, waaye ki ko téye woon it am na solo. Ndax bakkanam bii la ci tegoon, xëy na ku ko tegoon ci sama loxo man mbuqat mi daw naa bu yàgg. Waaye Waaw, mu téye ko nag, lépp di taw ci kawam, Mu nangu ku ne nag jiite ko.
Wallaay, wax nga dëgg. Loxo yu bari yoo xam ne bu ci nekkoon. C'est vrai.
Ku liñ naan ku iñaane say ndono sa deewin ñaaw. Bañ ko xañee mu ni Basiiru la. Président Assemblée nationale ñëw, mu waroon faa dem toogiwaat, ñépp di ko wax, mu ne sama rakk jii di El Malick baax na, xanaa moo généreux.
Macha Allah.
Waaw, mu ngoog. Kon dañuy ñaan Yàlla ci kàttanam ak yërmandeem, lii nga xamante ni moom la ñu jox, muy pouvoir bii nga xam ni moom la jox ñii nga xamante ni ñoo ko doon xeex, Yàlla moom la ñuy tàllalaat suñu loxo yi, borom kan kun fa yakun moom, di ko ñaan Yàlla nañu mottalil li nga xamante ni moom la Sénégalais yi wóoloo ñu ba jox ñu réew mi ci kàttanam ak yërmandeem.
Macha Allah.
Awa John, waaw, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa nag di sant Sénégalais yi, di jéggi foofu nag di dugg ci diaspora bi, particulièrement ma dugg Italie, nga xamante ni ñoo ma wóolu, yónni ma, doyloo ma, nde gënuma fa, mënuma fa, dañoo am ci man yaakaar. Waaye boo demee am na ñu ma gën a dynamique foofu foofu, waaye am nañ ci man yaakaar. Ñooñu nag ma di leen sant ci kóolute googu ñu am ci man, te xam ne lépp loo xamante ne war nañ ko taxawee fii, bu sama bakken bi rotul, incha allahu rabbi daañu si jot. Ma dugg Turquie, daal di tàllal waa Turquie loxo, nga xam ne ñun ñooy seen député. Ah, bu soobee Yàlla dinañ fa def ay jéego, teg fa suñu tànk yi, xool Sénégalais yi fa ñu toll, ndax ñu ngi dégg problème yi, waaye problème yi dañu war a dem ci base bi pour xam lu mu doon, ndax kenn du la nettali nga ñëw di nettaliwaat.
Dugg Grèce aussi tam, ñooy doon seeni député. Dugg fi nga xamante ni mooy Portugal moom tam, dem fa xam la fa xew lépp, jël ko def rapport, indiwaat ko fii. Di nuyu sama moroomu député yi ma àndal, muy Amadou Wuri Diallo, député Europe du Sud, ak Fodé Mané mi nga xamante ni moo couvrir aussi tam Espagne. Foofu yëpp dañ faa war a dem. Waaw, sant Yàlla rek, di julli si yonent bi, di sant la population sénégalaise, di gërëmaat sama sœur yooyu ak sama frère yooyu nga xamante ni ñoo ma gunge woon. Di leen sant bu baax ci bés boobu nga xamante ni Yàlla xam ne damaa jékki-jékki rek gis leen. Wallaahi dama jékki-jékki rek gis leen, ànduma woon ak ñoom. Ma jékki-jékki rek gis leen.
Moo leen war sax. Moo leen war.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Lu leen war la.
Am ñu ko gisee beneen sens.
Seen sens la ñoom.
Mais beneen sens bi nga xamante ni man moom laa ko gisee. Ibrahima Ndoye mi ñuy wax ma, loolu laa koy wooye Gris Bordeaux. Maay ki ko gën a sonal ci àdduna. Dama ko sonal a sonal a sonal, maanaam duma ko may dara, foo ñu fekk ñu ngi raak. Waaye daf maa déggal. Daf maa déggal. Gris bu ma defee profil sax, day jékki-jékki jabar ji ni ko wàcceeti nga ma. Mu ne ko muñal, saa yu ma la wàccee xamal ne wàcce naa la, kii mooy yéeg. Avant yow kii la woon. Dégg nga, macha Allah, mu am fu mu ma teg bu baax a baax. Samay rakk dañ maa déggal. Maodo moom, macha Allah, xalifa bi la may wooyee. Day jékki-jékki woo ma téléphone, ndigay de wàccati na. Ma ne ko ndigalu lan? Ah, sama yaay moo wax ñu yeeslu, ñu yeeslu te suñu njébbal ci yow. Waaw, ndax nee na ku ko bëgg a defal teraanga ak ku ko bëgg rek, bu yoboo nga déggal kii. Ku ko bëgg, ku ko fonk bu génnee àdduna, ku ko fonk ak ku ko bëgg a defal teraanga na la ko defal. Kon nag damay yeeslu, damay ñëw rek di yeeslu sama njébbal. Waaw, Feuz pareil, Feuz xam ngeen ko, moom it pareil, noonu la mel si man. Boo waxee moom mooy sama taaw, ndax ajjuma ji mu feree la ma ko sama yaay may. Macha Allah, jërëjëf Yàlla, jërëjëf, di sant ñëpp.
Rafet na, kontaan.
Waaw, di ñaanal sama compatriote boobu rek, yal na Yàlla wis ndox mu sedd ci loolu nga xamante ni moom lañ gàll ci loo sox. Am naa ci yaakaar bu baax a baax, ndax jàmbaaru fàkk tëdd la.
Macha Allah.
Awa, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, Awa Dione, honorable député Pastef diaspora, di la ñaanal rek suñu borom yokk la wér. Di la yóbbante ci Gris rek, bu ci teg baat nag, yóbbante la. Il faut que mu tëj làmmiñu waa jooju quoi, yar ko. Fii moom Gris xola.
Zarko.
Daan rek.
Waaw, Zarko tam man tam dama koy ñaanal de. Léegi nii ñoom ñëpp sama njaboot lañu. Zarko dama koy ñaanal moom it, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xettali te génne ko.
Zarko bari wax quoi. Suka kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf.